Ñu ne amnistie bi, mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr bokku ci, ak mbiru Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Te ma gis ne Sénégalais yi dee lu ci bari ci problème boobu ci lañ deewee. Waaye loolu it dama ciy sant Yàlla, wax ci alhamdulilahi rabbil alamin, ndax bu fekkee bokku ci, kon ci yoon woowu daañu fa mën a jaar ëllëg, état bu fi mën a nekk, ñu ubbi dossier ci mbirum Adji Sarr, ubbi ko ci mbirum Mame Mbaye Niang. Képp ku ca laale woon te yoon tudd la ca, jàpp naa ne kon yow moom wàllu amnistie dootoo ko tuddati, dootoo ci wax, ndax daañu la deg ay daan yoo xam ne di nga ne su ma yëgoon lu mel ni du ma ci dugg. Te lii daf ñu indil ay retard yu baree baree bari. Mooy képp koo xam ne nekk na fi ba waxtoom demam jot, mu xool lu ko neex mu bàyyee ko dëkk bi, bëgg a dem yoonam. Sëriñ bi, Sénégal dafa toll foo xam ne war nañ koo nas ci ay waxtaan yu bokkul ak def li nga bëgg a def ba noppi rek ne da ngay amnistier sa bopp wala nga amnistier say ñoñ. Te it des na ay waxtaan.